Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, dañ naan jërëjëfati Sëñ Tuubaa. Waaw, mu mel ne daal histoire bi mooy dellusiwaat, ndax toon na ay jamono yoo xam ne sëriñ bi, tubaab bi dañ ko woowoon ci 18 ci weeru safar. Mu waroon jógee këram war a wuji biro Ndar. Mu mel ne bi mu demee biro Ndar, ci lañ ko tuumaal, sosal ko ba fexe ay pexe, jaay ko doole, jaay ko lépp, génne ko Sénégal, yóbbu ko Gabon. Mu def ko 7 at ak lu topp. Bi nga xamee ne kii nañ ko, solal ko, dafa teg ko ay daan yu méttee métti, teg ko tiis yu méttee métti. Bi mu dellusee am ci ndam daal, ci la ne dëgg dëgg nag jot na ma sant suñ borom, te maa ngi woo mboolem koo xam ne sama mbégte mbégteem la, mu ànd ak man ci bis bi, ñu santale ko Yàlla ci jàng alxuraan, jàng ay xasida ak berndel. Li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, bu ci kenn xeeb len, bu ci kenn yëm len, lu ci waay def rek na xam ne boppam doog la ko defal. Ñun daal ñuy waxati jërëjëf Sëñ Touba rek, jërëjëf Sëñ Touba.
Ndax màggal gii buñ ko bàyyi woon de, nun de daan jaaxle, ndax màggal gi de ku ne xam na ne xel mooy defar tey, mooy defar ëllëg, ndax màggal gi mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Kon lépp lu mën a am, màggal gi ko gënal. Nun bu doon maanaam nun dawunu faatu, dawunu feebar, ndax faatoo feebar moom du fi jóg ba ilaa yawmi diini. Waaye nag na nga nekk ci ndigal yi rek
moo gën. Nga xam ne sëñ bi joxe na ko dey, taal bi yëpp ci lañ tënku ba ci man mi, ndax mesures barrières yi moom ñu ngi koy respecté. Waaye xam nga sëñ bi ci boppam, seetaane daf koo tëkk woon, tëkku façon tëkku bu nekk, mënu ci moom dara. Waaye mu def keneen ku mu gis nga doyadi rek, mën la demal ngay mbubboo kële. Loolu nag moo waral yenn détails yi nga xam ne yaa ngi koy gis fii ak yenn manquement yi. Waaye taal bi, ñun ñi taal bi yëpp daal ñu ngi tënku ci ndigal sëñ bi, ndax ñun sëñ bi dong lay am, moom la ñuy noyyee, moo suñu lépp, moo suñu àdduna, moo suñu àllaaxira. Suñu ñëwoon dee leen yëpp tey, ñu daal di faatu, ñun ñëpp faatu ñu.
Li mu def ci man mooy dama cee kontaan lool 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 lool, sant ci bu baax, ñaanal sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxaa mu gën a am ndam ci lislaam, gën a am ndam ci yoonu murit. Important li gën a important nekk ci ndigal ba faatu ci ndigal, boo ci doon faatu sax nekk ci, ndax moom boo nekk ci ndigal faatu, boo newul ci ndigal faatu. Kon nag nekk ci ndigal. Sëñ Muntaxaa yàlla na fi yàgg, sagal nanu, siggal nanu, suñ xol sedd na guy. Noo ngi ñaan ci dara ji sëñ Tuubaa borom Daaru Musti, sa borom Yàlla yàggal ko fi. Tuubaa mbiram kanam la jëm, amul tànki ginnaaw. Boo seetee maanaam ndaw yi nii ñu laxasoo maanaam ñëw ci màggal gi, moo lay xam ne lépp loo xam ne gisoo ca ndaw, xamal ni ab doxam du sori, ndax mag ñi dañuy dem de, waaye bu ëllëgee ndaw ñee fi des. Kon nag ndaw yi nañuy góorgóorlu ci li mag ñi santaane, ñu nekk ci, ndax ñoom la ñuy defaral de, ñoom seen mbir baax na ba pare. Waaye ñi fi nekk di tut tànk, nañuy teg seen tànk fi ndaw yi, fi mag ñi santaane. Bu ëllëgee buñ gisatul mag ñi, ñoo fi doon mag ñi. Man loolu laa leen di conseillé, nañ góorgóorlu takk bu baax, ànd nekk benn, te xam ni l'islam di wallahi asim bu doon sëñ Tuubaa, Sénégal gii daañu leen góorgóorlu jaara leen ci menn bet. Waaye sëñ bi da doon bañ, kon dana war a bañ ñun ñëpp. Bañ nag mooy bañ li Yàlla bañ, li bañ li Yàlla bañ mooy mbañ gi gën a am solo. Nangu li nga xam ne Yàlla da koo santaane, nga nangu ko, loolu mooy li am important. Sëñ Muntaxa mii daal, Yàlla nay sa borom Yàlla guddalu fanam, wéral ay cëram, gën koo may ndam. Am na ndam sax, waaye nun na ko Yàlla gën a may ndam tam yàgg fi lool. Man daal loolu laa ci amoon ci lu may.